Jullit yi, ahibaay Seyxul Hasan, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di nuyu ci nuyin wa gën a sell te gën a matale, mu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa di jiital Sëriñ Muntaxa ayyadahu llahu wa nasarahu ataala umra, di ca toftal sunu jawriñ ji nga xamante ne moo di jawriñu Sëriñ Darou Assane Ndiaye, muy Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, moom te guddal fan wa lool, bur Yàlla may ko mooy te ñun dong yépp ñu ànd ko ak moom. Di ñëw ci barab bii di nuyu kilifa ak jataay bi, sëñ Cheikh Mbacke. Waaw, di ñëw moo la ñuy xoolee sëñ Darou Assane fii ci diaspora bi, muy sëñ Mbacke Ndiaye, ànd ak ay rakkam yu góor ya ak yu jigéen ya, di moom jotaay bi ñëw ànd seeg moom liggéeyu maamam. Buñ ca tuddee rek sëñ Mbacke Madina, moom itam dana yóbbaale ñëpp. Di nuyu it ki nga xamante ne moo di jëwriñu diaspora bi, muy Baye Talla Diop, moom itam buñ ko tuddee dana mën a yóbbaale mbooleem ay Baye Cheikh El Hassane yi. Ñëw nuyu kii ci sunu loxo ndeyjoor, mu di Saliou Ndiaye mii nga xamante ne moom la war a àndal dafa leen aw waxtaan wu gàtt rek. Xam naa yoon bi nag daa mel ne taa bi xoj nanu, xëy na du bin gay mi nekk suñu loxo càmmoñ. Sant Yàlla ci may gi mu nu may ñu teewewaat liggéey bi. Ko ndax gis nañ ne xañ na ñu baree bari ñoo xamante ne fekke woon nañ ko ci at ma la ñu weesu, ca ren ji fekke waatuñ ko, ñu àndoon ak ñun ci liggéeyub sëñ Darou Assane bii. Ñooñu ñépp ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla mu gën a kawe la ñu doon lu ñu juumoon it te leen ko aw yiw. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mbokk yi, ñu may ñu ak déglu tuuti rek. Bokk na ci suñuy jataay yi nu weesu yépp jàllee, ñu woote ab réunion, waxtaan wi jataay yi weesu, la ca juunu ak la ca jàpp, la ca jàpp ne baax na ak la ca jàpp ne war nañ koo dolliwaat. Waaye bokk na ci bu nu seetloo waxtaan wa, dañuy gis ne ñun ñëpp dañuy wax ne déglu leen, déglu leen. Gannaaw mbokk yi xam nañ ñun li yàq suñu nañ ko, kon war na rek bu amaatee ab jataay ñu fexe ba la ñu daloon bañ ñoo dalaat. Ca la ci ëpp nag ca déglu leen, déglu leen googee ca gannaaw lay féete, ña ca gannaaw la naan, ña ca gannaaw ñooy yore coow la. Gannaaw moom saa su nekk da ngay déglu leen. Ñu jàpp ne nag déglu leen googu dana bàyyi ko ci ñetti mbir. Dama koy delloo ci ñetti mbir. Yenn saa yi day dellu ci ñiy déglu, lenn li dellu ci ñi tëgg programme bi. Ndax kiy wax ñaare bu wax ja nosoo dañ koy déglu par force. Ñi nga xamante ne it ñoo ne ca gannaaw it ca yitte andi leen, ñoo leen andi fii.
Waral déglu leen, déglu leen. Ñu bari ñaare ci ndaje mu mel nii dañuy rus a toog ca gannaaw, ndax dañuy wax yéen ñi ci gannaaw déglu leen. Yow mi nga xamante ne dangaa déglu nag, ki dégluwul daf lay rusloo. Ba tax na ñu bari dañuy préféré ñëw toog ca kanam ngir déglu leen, déglu leen ji. Baaxoo defee saa su nekk bu ñu dajee ci sunu la nga xamante ne moo nu yitteel, moo nu taxoon a jóg, mooy toolub sëñ Darou Assane bii nga xamante ne moo nekk ci diaspora bii. Ni ko maam yi daan defee, daan dajee ci àll ba di bay, ñépp teew. Noonu it fii ci bitim réew noonu lañ koy defee, sansi wuñu tur wa, toolu àllarba lañ koy wooyee ba léegi, waaye jëfin wa saasi nañ ko. Ñu am ay gox yu baree bari nag ci diaspora bi yoo xamante ne ñi ngi ci biir tool boobu. Kon tool bu yu baree bari, kenn ku nekk liggéey. Bu ñu bëggee liggéey ba nosu, bañ a am njóobeen di taxawaalu ci biir tool ba, dañ leen di sas ay dooñ. Kenn ku ne ñu ne lii mooy saw dooñ. Dooñ woowee nag mooy 60 euros yu nu sas kenn ku nekk nga di ko bay ci at mu nekk. Alhamdulilah, ñu bari ñu ngi ciy góorgóorlu, waaye li sëñ Darou Assane am fii ci dëkk bii, ci diaspora bi, xuma la 60 euros, waaye kenn ku ne bu joxe woon décc mën a taxawal yu baree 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 bari. Waaye ba léegi am na ñoo xamante ne biir tool boobu ruur nu ci seenub gopp, seenub tànk sax teguwun ca. Kon loole it maa ngi jàpp ne fa muy bàyyi koo lenn ko day bàyyi koo ci waajur yi jokk. Ndax dama yaakaaroon ne ab taalibeem bu ñëwee ci moom war na koo laaj toolu sëñ Darou Assane ba ñuy bay fële ca diaspora ba, baa yaa nga cay dem. Loola kilifa gu nekk ka jokk ci yow, muy mag ma muy ndaw ma, war nga ko cay soññi muy ñëw ca la nga xamante ne moo di liggéey boobee. Waajur wi doomam nekk ci diaspora bi, doomam téléphoné wala mu ñibbi, war na ko wax ne ko: adoom man, ndax toolub sëñ Darou Assane boobee may dégg ca bitim réew, man ndax yaa nga cay def la nga man, yaa nga cay bay? Bu nee déedéet, mu ne ko wet ga nga nekk, xoolal ka la fa gën a jege nga xamante ne mooy tax tool bi gopp. Kon loola lu ma fi doxale woon ci diggante bi la. Mu mel ne waxtaan wi ñu weesu nag dañ ko joxoon sëñ Cheikh Lo. Ren jii Yàlla na tooma ñu jox ma bopp jaan bii ne ma yoway def waxtaan wi, muy lu ma ragal nag, ndax kii ñépp ko war a ragal, ndax borom ba du sew yi jàkkaarloog man, su ma ci juumee benn juumte, bu subaa jàmm mu wër réseaux sociaux yépp. Kon lu mat a ragal la. Ca bu ma ci Yàlla dogee nattu ma, ma wax ci lenn lu jub, boo ko xoolee mën na am ñaar nit, ñett nit ñoo. Kon ku ko ragalit ragal nga. Nan def waxtaan wi, ñu tànnoon nag tomb boo xamante ne yaakaar naa néew na lool lu ñu koy waxtaanee. Bind yin daan jël, jàpp naa ne mokkal nañ ko, waxtaan nañ ci waxtaan yu baree bari, waxtaan nañ ci sëñ Darou Assane, waxtaan nañ ci yu baree bari yoo xamante ne jàpp naa ne bind yooyee mokkal nañ ko. Ñu tànn tomb boo xamante ne bu ñu waxee penc mi bi nga xamante ne ku xëy da nga sol saw daal la dem seeti ko, mooy réseaux sociaux yi. Foofa da nga fa fekk kàddu yoo xamante ne ëpp naa génne ci gémmiñ. Ndaw ñu di ko siifar, di faxas, di ca egg. Tax na ñooñee di ñu gis ne nag ay jël ku tedd kii nga xamante ne moo di Seexul Xadim di ko teg barabu Yàlla, dem ba naan ko mooy Yàlla. Sëñ bi, baat boobu baat la boo xamante ne buñ ko déggee dañuy jàpp ne asamaan si tey jii day daanu. Ci moomee sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne Sëñ Tuubaa defoon muy léppam, ñu jël ko teg ko ca suuf, jël Sëñ Tuubaa teg ci kaw. Ñu jël alxuraanam ju tedd ji nga xamante ne moo doon léppi sëriñ bi, ñu dummo Jàll leen ci beneen mbedd moo xamante ne loola it jàpp nga xamante ne moom lañ bëggoon a nafar. Ana loola fu mu juddoo? Mi ngi juddoo ci liggéeyu saytaane, juddoo ci ña koy jàppale. Ña koy jàppale ci liggéey boobee moo di lenn ci ñu mel ne ki man, waxtaankat yi nga xamante ne seen alliwa soriwul. Du béy ak li ci poosu mag ñi di leen nax. Ci téere Sëñ Tuubaa yi sélectionné fa ay bayit yoo xamante ne barab buñ ko yëkkati faw ndaw la daanu làmb poosam jox leen. Ñu bàyyi fa nag abyaat yoo xamante ne la ko nettali woon. Mbokk yi, ñu ci la nga xamante ne sëriñ bi bind na ko. Sëriñ bi daa bind xasaay dem yii, leen li mu bind ko jëmele ko ci xam-xam. Waxtaankat yooyu ma lay wax danoo dëmmulu la, danoo du mooyuloo. Sëriñ Tuubaa bind na du mooyuloo ndaw ñi wax jooj, jël leen sol leen ci mbedd moo xamante ne strada chiusa la, may yoon wu jàllul la. Loola it jàpp naa ne reeteet ko ba bu ndaw li faxasee ba yem ci wax yooyu, amaana bu continuer faxasaat dana yem ji léegi nga xamante ne moom sëriñ bi teg ko muy barab ci place bu Yàlla. Mbokk yi, déglu leen lii, Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Dafa wax ne bis ba nga xamante ne ca la kàccoor ya di am seen yeddeel ga, di ndawul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi doomu Abdullah, yaa jumlatal xalqi shahadoo lii yawma fiihi yahuusul mujrimina lawma bi kawniya daarayni abdillahi qadima abdi qadima abdihim ne man day ku bëgg lu baax, képp ku di ab jullit, xol bii muy góor muy jigéen, képp ku du mooyu njubuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kookee bañ naa ko ci sama xol bii. Muy muhibba kulli muslimin wa muslima, mubxida kulli mujrimin wa mujrima. Bam noppee dafa jël ta yow mi nga xamante ne ëllëg na nga xamante ne man katabtuhu Ahmadu saa salaati ala nabii laahi si salaati. Mbokk yi, lii dajji na boroom wax yu rëy yooyu ngay fekk ci internet bi ca mu yaatu lool. Ñu waaye la la koy weddiloo rek, boo jaay bayit yii dana mën a dajji mboolem seen wax joojee. La ca topp mooy boo demee ci mbindam da nga ca fekk mu naan Yàlla day ku màgg la, amul ndendandoo. Ku andi lu wuuteeg lii, kooku ne ni ngeen yëg ne ab duurkat la. Siira lahu qat'an saa jaa qad fanada. Loolu moom la ñu jukki muy mën a dàq li nga xamante ne mooy waxi borom gàmmiñ yooyu nga xamante ne duñ wax wax ju daw. Bu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mii nga xamante ne moom la ñuy jël di Sëñ Tuubaa teg ci kawam bu sallallahu alayhi wa sallam tànk wala képp kuy sëpp ab jëm ci suuf, Muhammad moomee sallallahu alayhi wa sallam mooy këla gën. Muhammadun xayru man yamsi ala qadamin, Muhammadun xayru man lillahi qad sajada. Mu tekke ne Muhammad moomu Muhammadun misaaluhu mada wa abadan laa yaati. Dellu wax ne Muhammad moomu day moo gën ci lépp lu Yàlla bind, ci lu amul benn sikk sàkka, setteewuma ci kenn. Dalu xalqillaahi bila taraddudin wala stibaa. Mbind yooyu boo demee ci téere Sëñ Tuubaa yi danga ko ca fekk.
Ma nga naan tabbi àjjana xaraam na ci ku dummóoyu njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaraamun ala man hudaahu aba duxulu jinaanin daqilan tari. Képp koo xamante ne ngirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, doqam nga dana fees dell ak i jéng, danañ ko tàbbal ca sawara wee nga xamante ne sawar yu bérbéri la. Wa man lam yalij nahjahu yantasar bi qullin saqilin wa naarin lafuux. Deena wax ne Muhammad moom sallallahu alayhi wa sallam, man da jaay liggéeya kolom laa te doon na loo xamante ne farata la ci man. Baayaatuhu bi fuaadiya xiina lam tarahu ayni wa aqdimuhu lillahi muftarida. Loola boo demee ca auzu billahi min mayli da nga ko ca fekk. Nee na woon it jël Sëñ Tuubaa te ca Sëñ Tuubaa wax ci moom. Kon luy weddi wax yi ne leer na ci képp koo xamante ne am nga am xel ne sama wasila day mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu. Nee na woon it soob na Yàlla mi nga xamante ne moo moom mbir yi ne kenn ku mel ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Amru lahu wal xalqu. Nee na ki nga xamante ne it ma ngay tollale wala muy wut ku mel ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko wutal ku mu tollool ci sang si, kookee na yëg ne aji dese la. Safiha man yaqiisuhu bi ahad. Kon loolee mooy li nga sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xamante ne jortu nga ne gis nga wala da nga gis ku mel ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kookee de ku gëlëm la. Mu ne man sànna annahu ara aw sa yara nasira ahmada bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëw ci li nga xamante ne moom la ñu du mooyuloon ba jukki leen ci ay bayit ci xasida Sëñ Tuubaa yi, wan leen na leen xasida yi ci la lépp nekk. Wax nañ dëgg, ci la lépp nekk. Waaye la mu wax ci alxuraan it, buñ la ko nettilee, da nga xamante ne alxuraan joojee wax na ca loo xamante ne da nga naan ma ci alxuraan ji nga xam bu daara, jàpp naa ne duñ ko wax ne ko nan la daare xasida, daare alxuraan lan lay wax. Nga gis koo xamante ne mokkal na alxuraan wala miin na ko lool, ñu ne ko jëy yi ab jukki ca fa ñuy wàccee kaamil, mu ne ah, man day maa ngi ci xasida yi. Mbokk yi, loolee du jàngaleem Sëriñ Tuubaa, loola du jàngaleem Sëriñ Tuubaa. Déglu li Sëriñ Tuubaa wax ci alxuraan, boo ci jógee yaakaar naa lii mu wax ci alxuraan, jàpp naa ne boo xëyee loo mën a jàpp da nga ko bàyyi, jàng sa jukki ca teg say xasida. Daf ne woon boo demee ca jës bu dane bépp jàngoro boo xamante nit ki mi ngi koy jàng, mi ngi koy jàmbat ci yaramam, mi ngi koy jàmbat ci yaramam, na yëg ne loolee saafara soosee mi ngi ci alxuraan. Liman alayhi tamada, mu koo xamante du mooyu nga alxuraan ji, na nga yëg ne la ngay wut mu ab liggéey la ak lu mën a doon, dox nañ sa diggante ak loolee. Muy waman abaahu turida saa xasratin wa nadami. Waxoon na ne képp koo xamante ne sax nga ci alxuraan ji, gëstuwoo sax ca dàkk sa ne, nee na kooka day ca cam sa Yàlla dana ko da boole ca gaay Yàlla ya. Wa huwa allasi man sabata fiihi walam yaltafita saa amalin yakun fata inda sakuril akrami. Loola ma nga ca Jasbul Xulub. Boo demee ca Sabun Taqi, dafa wax ne dana dox diggante nit ki ak juróom-ñaari bu su nekk nga xamante ne moo tax ngay sol saw dàll, nuural ci alxuraan ji. Boo ci saxee diir bu gàtt da nga jot ca loolee ngay sàkku. Mooy tax mu ne sab'un taqi abwaaba kulli naari tajuudu bi dirhami wa dinaari. Wax na ci alxuraan jooju ba tey, nee na day Sëñ Tuubaa du ma wut lenn lu ko wot ci laa wammatee borom xam-xam yépp jëmaleen ci Yàlla. Quraanu rabbiya laa abqi bihi badala bihi aquudu ila rabbil waral ulama. Doon na wax ne it ne Man de sama diine mooy téere Moustapha bii sallallahu alayhi wa sallam, amul beneen téere bu ma ngoy. Ci téere boobu mooy téere bi nga xam ci téere bi gën a sell ci téere yi. Diini kitaabul Mustafa la ila siwaaye dayru. Nee na mbégtam ki nga xamante ne mi ngi nuur ci alxuraan di ko jàng saa su nekk, mbégte mu sax dàkk lay doon, mbégte mu sax dàkk lay doon. Bu ñu demee ba ca àjjana it da koy wammat ba ca àjjana, mu doon mbégte mu sax dàkk. Falaahu allazi yatluuka yabqa ilal jannati ulya bi luy mi ngi jàng téere bi Yàlla bii, waaye it yeddeelu kenn ku yedd du ko yedd. Amaanu man yatlu kitaabu daaimun wala yaluumuhu dawaaman laa'imu. Wax na ba tey ne loraange ji ngay ragal mooy li dal sama man qara al qur'ana min asa amin qad qultu saa wal qalbu minni mutmain. Boo demee ci sapun taq yi ba pare ba tey da nga ca fekk mu naan saytaane mii ngay ragal, jàng alxuraan day dox sa digganteeg saytaane. An qaari al laina lam yasal muina. Mu wax ne xam-xam bii ngay sàkku wala ab liggéey wala lu mën a doon, ba tey saxal ci alxuraan ji. Mu ne tajuudu bil ulumi wal ahmaali qaidatan li suuli wal amaali. Alxuraan joojee ak mébét ya muy wut yépp da alxuraan jooju ba tey day dimbali kay jàng ci ay aajoom, ca da koy xettali it ci loraange ji jëm ci ak njabootam ak i soxnaam. Tuiinu qaari an alal xaajaati watu. Wax na ba tey noon bii nga ragal, xiif wala mbas ci yooyu wala mbewte, alxuraan day dox sa digganteeg loolu. Takfil ida wal juu'a wal waba kama tuliinu man aba ibaa. Loolu yi wax na ko ci alxuraan ba tey. Ba tey nee na yow mi nga xamante ne sam xel neexul, ne danga bëgg ñu dox sa digganteeg lor, saxal ci alxuraan. Du aqlan wa taruddu darara aman yulaasimu wa takfil qarara. Wax na ba tey ne yow mi nga xamante ne dangaa yor am njaay mu të jar, ngay ragal muy lambu ci say loxo, te nga bëgg ab yool bu bari sa digganteeg sa borom, bari looy jàng alxuraan. Yasirul asira tuksiru sawaab fi kulli baa'iin wa tahdi sawaab. Wax na ba tey yow mi yore jàngoro joo xamante ne dem nga ci docteur yi mu tëla tëcci, nga wër fu ne sëriñ bu nekk nga dem fa bëgg mu saafaraw mu tëla tëcci, ba tey saxal ci alxuraan ji. Li marat kama li qaari in tajudu bil xarat. Xamante ne am nga aajo joo xamante ne moom nga bëgg saa su nekk nga ne ci mu dëgër këcc, nee na saxal ci alxuraan ji. Man yatluha li haajatin tuqda bila shakkin wa man lam yatluha lam yuqbala. Mu wax ne ba tey képp koo xamante ne jàng ko te sellal ngir jëmmi Yàlla, da nga am ab yoon insécurité. Mu ne li san li wàcci man ansalaha. Mbokk yi, alquran ab saabu la, ab saabu la. Boo ci saxee di ko jàng, yii nga xamante ne mooy jikko yu bon yii, moo di kañaan ak ngistal ak wax lu dul dëgg ak wuruj ak Yàlla nattoo la njaaloo bu néew ña la saatee dañuy jommi, danaan kii de xanaa du ki doon waxal. Mbokk yi, li tax ñu indi tomb bii, bu demee ci réseaux sociaux yi da nga gis ne ndaw ñu baree bari dañoo du mooy alxuraan. Koo ne ci jëy yi ab jukki mu ne la maa ngi ci xasida yi. Ñooñu dañoo danañ seen ñaari loxo ngëm ci alxuraan waaye ngëp ci xasida. Sëñ Daaru Asan mii ñu yaakaar wax na ne jukkib alxuraanam la daan jiital teg ci li nga xamante ne moo di ay xasidaam. Kon loole it jàpp naa ne ku aju ci moom mooy li nga lin am ci temps dafa bëriwul. Kon damay di jox Saliou Ndiaye. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.